Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñ ginnaaw nii suñ kanam, ca di fab nuyoo bi di ko teg ci Sëriñ Fallu mii nga xam ne moo nekk ci kilifa jataay bi ci sët yi, ca jële ndigal ci kilifaam Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Mahmoudan, mu jële ndigal ci kilifaam Sëriñ Momar Anta Saly Mbakke. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba ak Cheikh Massamba, sun ñaari kilifa yooyu di Sëriñ Mamor ak Sëriñ Cheikh, yal na Yàlla yokk seen fan ba lépp loo xam ne yàgg nañ ñu ko digal ñu yàgg caa jaar. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di ñaan it mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ fab liggéey bii dénkoon ñu ko, te ñu ànd ci ak pas-pas, sunu boroom gën leen a kattanal ba yéene jiñ ci am ñu defee ko ni ñu ko bëggee, ndax ñu am yéene lañ. Commission bi nag ndénkaan la loo xam ne ñëpp a ko bokk, ca niñ ko bokkee it dañ koo teg ci yoon woo xam ne liggéey bu rafet rek ak sellal suñ kër dëkkub maam ak suñ kër maam, loolu lañ ci jublu. Ba tax na mbooleem li nga xam ne moo aju ci màggal gi ak lu aju ci dëkk bi, Sëriñ Mamor ni mu ko bëggee dafa bëgg kenn ku ci ne ci ñun fa nga ca war a fare nga fare ko fa. Ca loolu it mooy li nga xam ne moom lañ ñu dénkoon. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa biñ ñu ko joxee ba léegi sun mag yi nga xam ne ñooñu ci jiital ñu ngi su yaakaar ngi dolli ko ci ñoom. Buñ ci tuddee ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal commission bi, Sëriñ Jiili moom Sëriñ Mahmoudan, tudd ci Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Modou Fati Xari ak seeni mag yi leen jiitu yi ñu booleeg ñoom, yaakaar naa ne liggéey bi rafet na lool, ndax waxtu wu ci ne ñi ngi ànd ak ñun di ñu gunge di leeral. Ca loolu it fi ñu ko tàmbalee mooy bi nga xamee ne Yàlla dogal na weer wi feeñ na, dañoo njëkk a def CRD ca Jurbel, waxtaan ak gouverneur ak corps de service yi nga xam ne ñoo nekk lépp ci aju ci màggal gi, ñu defee ko nu bëgg niñ ko bëggee. Sëriñ Seex jiite ñu, ñu dem fa wax suñu bëgg-bëgg ci li nga xam ne moom la ñu waajale bis bii, ñu defee ko niñ ko bëggee. Loolu yi nag duñ ci mën a ñàkk a sant président de la République, ndax ku ne xam na ne am réew la koy jafal, la koy lay jàppandal ab dëkk ak xew-xew bu mën a doon, gouvernement mënu cee ñàkk. Ba tax na mu boole ñoo ci turam, mu boole ñoo gouverneur, ñu dem def fa CRD boo xam ne la nga xam ne mooy doléance yéen bëgg ci dëkk bi lañ ca bëggoon lépp, ñu incha Allah ñu bind ko, kenn ku ci ne la nga war a doxal nga doxal ko. Biñ ca demee ba teg ay bis, ñu def évaluation, ñëw fii defee ko Daaru Karim, kenn ku ci ne la nga waxoon ñu def ko. Service ya fa nekkoon nag, kenn ku ci ne la nga fa jëloon mën naa ne sàmmonte nga ak moom ca la ca ëpp. Loolu duñ ci mën a ñàkk a tudd mairie bu Touba. Ku ne xam na ne dëkk bi Touba mën naa ne du dëkk, am réew la. Ca it kenn ku ne xam ne lu jafe-jafe seere la, waaye nag seen kemtulaay kàttan def nañ ko ci wàllu làmp yi nga xam ne moo tiim dëkk bi, ak lépp loo xam ne mooy leeral dëkk bi, ak lépp loo xam ne mooy wàllu mbale dëkk bi, ak lu jëm ci mbale mi ak yu demee noonu yëpp dox nañ ci li ñu ci war a dox, boole ci ab gasoil boo xam ne lépp loo xam ne war nañ koo liggéey ñu dugal ko ci. Kon duñ mën a ñàkk bañ a sant maire dëkk bi, ndax ku ne xam na ne ab maire mooy jiitu ci dëkk, ku fa ñëw yow lay jàppale. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan yaakaar ji nga xam ne moom la sëriñ bi yaakaar ci yow ba tax mu dénk la dëkk bi, yàlla na Yàlla mottali yéene yépp ci barkeb Sëriñ Touba. Service yi nga xam ne Yàlla dogal na boole woon nañu ñoom, kenn ku ci ne ñoom it lañ ca waroon def, def nañ ci lu ci ëpp. Duñ ci ñàkk bañ a lim gendarmerie, ndax ku ne xam ne waxoon nañ ko keroog ci CRD ba, sécurité moo yor ab dëkk, ca ku ne xam na ne fii ab sanc bu bees la, waaye sécurité bi incha Allahu rabbi ñoom it lañ ci bëgg a def, liñ bëggoon lépp def nañ ko ci, ak sapeur pompier ak service d'hygiène ak Senelec, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. La nga xam ne moom la ñu waxante woon ak ñoom def nañ ci seen kemtulaay kàttan. Loolu it li koy waral mënuñu koo ñàkk a bañ a wax. Daaru Karim gii mooy Touba, wax naa ko léegi sànq, bi ko sëriñ bi sanc.
Ci ndigalul Serigne Touba la ko sanc. Ñu bari wax nañ ne 1912 jàpp 13 ci la sëriñ bi woo Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Massamba seen wayjur wa, ak Cheikh Moustapha al Karim ak sëriñ Fadilu Mbàkke, wax leen ne damaa bëgg bu ngeen demee Cheikh Massamba nga dem Daarul Karim, wax Cheikh Mouhamadul Moustapha boo demee nga dem Tiddooni, wax sëriñ Fadilu boo demee nga dem Ndindi. Yéen ñëpp bu ngeen demee kenn ku ci ne ngeen fay liggéey di fa jaamu Yàlla, bu julli jotee ngeen ñëw jumaay Tuubaa julee ji fa ca fay liggéey. Loolu moo andi sëñ Massamba fii ci barab bi. Ku ne xam ne dëkk bi sëriñ Massamba léegi sëñ Cheikh mi moom sëñ Mahamadan mi ngi koy wax, liggéey bi mu jànkoonte woon ci sëriñ Touba tax na lu ci bari mënu koo booleeg lenn. Moo tax dëkk bi yeex a àgg fii mu àgg, ndax ku ne xam na ne ndigalul sëriñ Touba ca rawatina li nga xam ne moom la ko féetale woon, ku ne xam na ne fi mu féete woon fu jafe la, yombul. Loolu Yàlla jagleel ko ca mu féete ko fa mu ci féete. Loolu moo tax dëkk bi bu ngeen gisee mu demee nii, looloo ko waral, ndax mënta woon a ànd ak benn it. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bi lim gënoon a fag mooy matxo yi nga xam ne moom la doon doxale digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu borom tabaraka wa taala, foofu la fare woon. Ca loolu it sëriñ bi mooy li ko gënoon a ñor ci lépp. Wax nañ ko léegi, képp lépp ku ngeen fi gis sëriñ bi ba di ko yéem ci moom, moom lim yéem ci boppam mooy xasiida yi, ca moo ko bind wax ko, karaamati xattu yat yi, sama mbindum loxo mooy sama karaama. Kon foofu la sëriñ Massamba féete woon, muy cër bu lëw boo xam ne ku ne bëgg na ko, waaye moom la ko Yàlla sédde. Loolu moo taxoon mënu ko boole woon ak dëkk bi. Waaye bi Yàlla dogalee it sunu boroom dogal mu war a sancaat dëkk bi, kenn ku ne xam na ne la ca war a am lépp am na fi, ndax sëriñ Modou May mi fi nekkoon moo ko jël taxawu ko lam ci war a taxaw ba ni ngeen ko xamee. Sëriñ Modou Fati Xari ñëw fi def fi lii mu fi def, waa këram yi def fi lii ñu fi def. Loolu it mënuñu leen cee ñàkk a sant gërëm leen ci, ndax kenn ku ne xam na ne ab dëkk defar ga mooy sag ba, te ñoom sagal nañ sëriñ Massamba. Loolu nag mooy njabootu sëriñ Massamba gépp, dañuy wax ne benn lañ, amuñu xejj ak seen. Sëriñ Mamoor it noonu la ko bëggee ci ñun, ku ci ne day wax ne sa darajey bopp jox ko sa moroom. Loolu lañ àndantee ba kenn ku ci ne ku ci gis ku ci ne sa moroom moo la gënal sa bopp. Loolu nag ca seen baay la woon ak seen maam yi, ndax sëriñ Modou May mi fi njëkk a wutu Seex Massamba, ñoom ñëpp da leen a uufoon def leen benn. Naka noonu sëriñ Mahamadan bi mu ñëwee moom it noonu la doxale, naka sëriñ Saliou, naka sëriñ Abdul Baaxi, naka sëriñ Saliou, naka sëñ Moustapha, ba ci ñi nga xam ne seen rakk yi nga xam ne it ak seen mag yi nga xam ne jotunoo doon toogaayu Seex Massamba, muy ku ci mel ne sëñ Modou Fati Xari ak sëriñ Abdou Salaam ak sëriñ Abdul Xabir. Waaye ñoom ñëpp dañoo nosu nekk benn, di yëkkandoo tegandoo. Loolu moo tax li am fii bëriwul kër yu mu am. Kenn ku ci ne ci ñun kala war a yilif moo la yilif, ka nga war a topp nga topp ko. Loolu nag ñoom suñ kilifa yi la ñuy ñaanal suñu boroom dëgëral leen ca kàttanal leen ba nii ñu nekk suñ kanam, suñu boroom dimbale ñu bañ ànd ceeg ñoom ci yàgg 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 yàgg. Loolu nag li ñu fi yóbbu danañu tax ñu xam ne lépp lu ñuy defit, sëriñ Mamar waxoon ne lépp lu ñu fi defit nañ ko teg lu Tuubaa di bañ, li ñuy bañ Tuubaa la ñuy bañ fii. Ndax bu ngeen xoolee jumaa ji xam ngeen ne li koy def bari na, waaye nag loolu lépp it ci liggéeyu Cheikh Massamba bi la bokk. Ndax ku ne xam ne ne Cheikh Massamba sëriñ bi ci boppam fi mu ko féetale woon kenn xamu ko, liggéey bu woo xam ne la kenn mënu koo lim. Loolu nag taalib yii ñoo xam ne moom la booleeg Cheikh Massamba war nañoo gën a góorgóorlu. Ñun nag man bu may wax loolu nag ñun ñii ñoo ci jiitu, ndax ku ne taalib sëriñ Massamba. Loolu nag dana ma yóbbu ci bayit woo xam ne sëriñ Massamba ko bindoon. Yaakaar naa waxoon na ne nit bu lay woo ci aw yiw na nga xool ca lam lay woo. Fa haysuma daaka daain fansuri xabla al ijabati tafus bin nazari ajib li daahil xayri watrukan siwa wala tamil liman yamilu hawa. Nit bu lay woo xoolal yiw bi mu lay woo bala nga koo wuj. Sëñ Mamour mii fi nekkal sëñ Massamba nag woowul kenn ci lu dul Cheikh Massamba, ndax barab bii ñu nekk léegi lañ ko jox enveloppe, waaye la mu wax sëñ jilim sëñ Mahamadan mii la woo, dugal ko ca compte ba ca andil ma reçu bi. Loolu it lu mu jëf la, waxoon na ko fii bi mu nekkee Cheikh Massamba dafa woote wax ne bis nekk tey jii amatuma jënn yit juddu jumaa ji nga xam ne sama mag fi la ko bàyyi, bala maa am jàmm ubbi ko. Lam ca tegit mooy duutuma taxawal benn ciment wala may tooyal benn ciment wala may teg weñ ak feer ca jumaa ji ak ci loolu la nekk. Ca loolu it taawam bii di Sëriñ Cheikh feelu ko ci, ba tax na chaque jour ñu ngi dajale seen lu ñu am ak lu ñu amul di ko def ci jumaa ji. Pas-pas boobu nag nga xam ne moom la ñu am ci la ñuy woo képp ku aju ci Cheikh Massamba.
Taalibe yi nag ñoo fi ne. Am yaakaar naa am na kilo ku ko foxoon lu ngeen fi gis taalibe yi. Kon ci pas-pas yi nga xam ne moom la ñuy wootewaat, nañ xamaat kan lañ am. Cheikh Massamba day ku seddu la ci Serigne Touba. Wax nañ ko, waxate ko. Koo xam ne gisul waajuram, doy na rek ma ne Sëñ Touba mooy sa waajur, doy na rek ma ne taalibeb Serigne Touba la, doy na rek ma ne Sëñ Touba sa mag. Ba tax na mu boole cër yëpp, cër bu waay am am na ko. Amaat nag baneen boo xam ne taxsis la. Nit léeg-léeg moo xam ne dana am loo xam ne Yàlla moo koy jagleel. Xasida yii ñu doon waxtaane luñ ko jagleel la. Wax nañ ko léegi, Serigne Cheikh wax na ko. Nit ñi dem nañ bay contesté ne ña fi nekkoon ne lu tax Massamba rawu fi ca mbëggu fi ñu jox ko ko. Waaye Serigne Touba mooy koo xam ne loo ko masaa laaj mu ne la ma laaj ko sama borom. Ba mu duggee génn na Massamba xasida yi ñoo sakku mu leen di maas. Kon day mel na Massamba mu mooy ndey xasida yi di seen bàyyi. Kon pas-pas boobu nga xam ne moom la ko sëriñ bi jagleeloon ca méritoo ko nag. Nit nag bu fekkee ne amoo ndey amoo baay, kenn nga def sa ndey def sa baay, loo am génn ko, loo am jox nga ko, kooku lu mu la defal dëgg la, dimbale na la, waaye méritoo nga ko ndax xamul keneen. Nit nag bu xamul baayam, kam xam mooy baayam. Li ci desaat it li ma ci war a wax ca di ko wax mooy fii ab dëkk la boo xam ne sëriñ bi amul lu ko gën a kawe, mooy Touba. Loolu mi ngi engagé ñi nga xam ne ñooy état. Xam ngeen ne yoon wii de wax dëgg Yàlla war naa méngoog nii mu mel. Nii mu mel nii méngoowul ak ni mu war a mel, ndax ci barab yu tedd la bokk. Ca ku ne xam na ne diggante bii day gàtt na, matul ndax 4 kilomètres. Ñu am loo xam ne jàpp nañ ne bu dee cërub Seex Masamba ñu boole kook ñetti tëli, projet boo xam ne génn na di ñetti tëli, damay wax depuis 2021 bi mu génnee ñetti tëli lañu waxoon ne moom la àndal, muy Tiddoodi ak Baye Fall ak Daaru Karim. Projet bi ñu ne génn na, Angleterre la jógee, ñu tàmbali ko, tàmbalee noo ñaar yooyu, ñu def 14 weer, ñaari tëli yëpp àgg ban inauguré ko ba ay nit di jaar. Boobu ba léegi nii mu mel romb ko, loolu rafetul. Ca it Sëriñ Tuubaa de ku bëgg jàpp dakk ak bëggam, yaakaar naa Seex Masamba gaaw na ci. Boo ko bëggee diir ca jam ko, boo diiree Seex Masamba da nga jëm Sëriñ Tuubaa. Loolu nag kon loolu ñu ngi interpellé ministre mu waxal ñu président de la République ak premier ministre am na lii day Sëriñ Masamba méngoowu ko. Sëriñ Maam Moor nag wax naa ko léegi, soxlawul dara lu dul Yàlla ak yonenteem ak Seex Masamba mi way juróom. Suur na lépp, lépp lu dul Sëriñ Tuubaa, lépp lu dul Seex Masamba soxlawul. Kii fi nekkal Seex Muntaxa, ba mu demee di ko ñaan, lam ko wax mooy damaa bëgg nga defal ma njabootu Seex Masamba gi doon benn. Bi mu njëkkee doon xalifa loolu la ko wax. Sëriñ Muntaxa lam ko tontu mooy li nga bëgg mooy am. Doyu ko, mu dem ci kaabatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu fa demee, ba mu duggee ci kaaba ga, lam ñaan mooy na njabootu Seex Masamba gi doon benn. Kon daraja yooyu muy am, lam bëgg nag dana am. Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg dana am. Ca Seex Masamba mooy Sëriñ Tuubaa. Ba tax na daal kon li may yaa ñaan mooy nañ jàppaat kër gi. Te fii nag bari na lu fi ne, ndax bax nañ ne mbóoti Sëriñ Tuubaa yu bare ba gaal yi ñu daan yanu di ko indi Sëriñ Masamba di ko maas, am na ci yoo xam ne suul nañ ko fii. Kon mbóota ngi fi. Bëgg nañ nag ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ñu gestuwaat ko ca fonk ko ca jox ko cëram. La ca des nag samay kilifa danañ ko wax, waaye daal li ma xamoon ca di ko wax mooy liggéey bii ñu ñu dénkoon, ñiñ ko àndaloon rafetal nañ ko, liñ ci bëggoon it am nañ ko. Man nag doonuma ci lenn ndax samay mag ñoo ma ci dugal, waaye li wér te wóor la ca ëpp sëñ Jiili mii laa koy gërëmee ak sëñ Abdou Samad. Damaa nekk ci kanam ñu war, waaye lépp luy xalaat ci ñoom la jóge. Ñu ànd ak sun mag ji sëriñ Fallu moom sëriñ Mahmoudan ak sëriñ Ahmad ak sëriñ Fallu moom sëriñ Modou Fatixa ak mbooleem bokk kër yi sëriñ Modou. Ndax lii ñuy waxtaane nii bokk gi ñu ko bokk mooy boo ko jëlee ay pàcc yi ñu ko jël foo ci dem bopp kër moo ko jiite. Bu fekkee da ngaa wax culture, sëñ Modou May moom sëriñ Abdou Salaam ànd ak sëñ Abdou Khadir moom sëñ Mamor ñoo jiite loolu. Lépp luy diine ak alxuraan lu ñu fi jàng ñoom lañ ko ñoo koy saytu. Baas bii ni mu mel li ko taxaw sëñ Jilim sëñ Mahamadan nii moo ko jiite ba ni mel ba mu taaru nii ba nit ñi mën fay nekk, muy logistique bi. Bu dee communication, lépp loo xam ne lu ñuy wane ci Seex Masamba ca mu war a génn nit ñi war koo xam, sëñ Abdou Samatum sëñ Modou Fatou moo ko jiite. Noonu la demee, ñu def ko ay pàcc, bàyyiwul dara ba bis bi mel nii. Loolu nag Du mu mën a ñàkk wax sëñ Fallu, sëñ Seex mi ñu dénkoon liggéey bi ca jaarale ko ci sëñ Mamoor, ñu ñaanal leen Yàlla dimbale leen ca kàttanal leen ñu yàgg a topp seeni ndigal. Li ci des it mooy waañ bi, sëñ Ibrahima maa ngi koy wax léegi, sëriñ Mamoorum sëñ Mahmadan moo ko jiite, ànd ceeg soxna Assu moom sëriñ Moustapha moom sëñ Massamba. Léegi lañ jógee ci berne yi nga xam ne moom lañ ñu beral waa gouvernement bi, nam mel xam na ko. Fii nag kër sëñ Massamba la, tiraanga du fi jóg. Bi maa bihi taatihimul manaafi, loolu la sëriñ Touba ñaanoon. Wax na it nag lépp lu yàq it du fi am. Ba tax na kon ñun li ñu war a def ca di ko topp ca di ko xam rek mooy sëriñ bi doy nañu sëkk. Ñu ngi sant taalibe yi bu baax ca di leen gërëm. Duñ mën a ñàkk nag sant maître Madické Niang. Waxoon naa ko fii, dinaa ko waxaat. Nit boo amee cër da lay doy, te sëriñ Massamba doy na sëkk ab cër. Xam na ko nag ndax jëfe na ko. Màggal gi waxtu wu teroo dana yëkkati lim boo xam ne dana defar bis bi ca du ca yem. Bu ca noppee wër mbooleem fuy kër Seex Massamba, lam fa war a def mu def ko fa. Kon kooku ku mat a roy la, ku mat a ñaanal la. Ñu ngi ñaanal sëriñ Touba ak Seex Massamba mi mu doon liggéeyal, dëbb ko kattan ca wéral ko. Am nañ ci yaakaar nag, ndax sëñ Massamba moom kenn du ko liggéeyal di sooy, ca moom def na léppam. Loolu nag da koo nàmp. Waxoon naa ko fii daaw, dinaa ko waxaat. Sëñ Ablaye wax na ko léegi, sëñ Mademba Ñang loo ma saa wax mu ne sama waaja naxuma.
Dëgg la, dëgg la.
Kon danañ koy sant di ko gërëm. Noonu it la ñuy gëree ne Mouhamadou Lamine Bara Diagne ku jàmbaare la, ñu bari xamuñu ko, parce que li muy def Yàlla la koy defal akuk taalibe, xam nañ ko bu baax a baax. Sell jëf ju sell la koy def. Lii màggal gi lim ci daj kenn xamu ko. Kon loolu mënuñu koo ñàkk bañ a seede. Naka noonu li ñuy wax Mbay Sarr Sénégal Tour, naka noonu waa kat Alxaaji Ndaama Fall, sëñ Ablaye lim na ko léegi, naka noonu Mbakki yu fay, ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga war a def yaa ngi ciy def. Waaye daal ñu leen xamal ne fii ñuy def fun rooti sotti fa fu dul kër Seex Masamba, ragal naa day buñ ko defee feneen fii lay gën a sakkane, ndax Sëriñ Tuubaa mooy Seex Masamba. Loolu danañ ko mën a ñàkk, mënuñu ko ñàkk bañ a leeral. La ca des nag, lii moom sama waxi bopp la. Ñun ñi nga xam ne ñooy sëti Seex Masamba, nañ góorgóorluwaat. Kilifa boo ko amee la baax mooy li Sëñ Muntaxa waxoon, da nga koy bàyyeeg sa bopp, bàyyi ko boppam. Kenn ku ci ne ci ñun la nga xam ne moom lañu war a def mooy topp ka nga war a topp. Kenn ku ne ku topp ka nga war a topp nag, la nga bëgg da nga ko am ca doo sonn. Nit nag li koy jiital mooy xam boppam. Nit boo xamee boppam, noppaat boppam, sonalub noonam. Soo xamul sa bopp nag, da nga sonal sa bopp, noppal say noonu, sonal sa bopp. Kon loolu daal laa bëggoon di wax ko. Ñi ngi sant ñëpp. ONAS ñu ngi koy gërëm ak police. Ki nga xam ne nag moom laay mujje ca di ko wax, presse bi, Touba TV ñëw na, Lamp Fall gis nañ li muy jàng, sëñ Ibrahima Gueye ngi nii ak presse bi yëpp ñu ngi leen di gërëm. RTS it ñu ngi koy defal mention spéciale, ñëw na def découverte boo xam ne bu am solo, teg na ko démb, tegaat ko tey, ak Bichri TV ak Assamadiyya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Ki nga xam ne nag dinaa ko defal mention spéciale, tëli bii buñ fi mënee jaar na ñëpp xam ne Touba ca kanam, Touba ca kanam. Tëli bii ñaari fan ci ginnaaw kenn mënu fee jaar. Li fi jot a feeñagut néew, Touba ca kanam moo ko def. Sëñ Abibou Mbàkke moo ko jiite, moom sëñ Fallu. Kon foofu liñ ciy war a waxaat, war nañoo lambaat suñu bopp, xam ñooy kan. Murid yi day lépp lu ñuy def ci Sëriñ Touba tax danañ gis njëriñ ji fii ba dañoo àgg fële. Ñoom nag loolu sëñ Abibou jiite nag, ku ko war a joxaat suñu cër te di ko dagg. Man day damay wax sama aqulaay taala, danaay jël billet yoo xam ne sax du ma ko distribuer nit. Danaay dagg 10 paquet yoo xam ne dama koy téye ca duma ko jox sax nit, dama koy jënd. Bu ma demee sama ubbee sama walis, danaa fekk juróomi paquet yoo xam ne dajeeguma ko ca joxuma ko kenn, ca dama koy verser ba mat. Loolu nag nit nag boo bokkee ci dara la baax mooy da nga cay feeñ. Lii kat bu amutoon, bu ñu taxawutoon, dana ñaaw lool. Waaye sëñ Ahmad mi leen woowee, matériel bépp lañ boole andi ko, mobiliser seen jumtukaay yépp, defaraat tëli bi ci ñaari fan, matu ko sax. Bañ ca xëyee yaakaar naa ba takku sax jotee det roose nañ fépp, defar ko ba mu baax. Loolu nag kon li baax li ñuy soññi mooy lañ xam ne amuñu ku dul ñoom. Nañ fopp suñ bopp jox ko sëriñ bi, fopp suñ alal jox ko sëriñ bi. Loolu mooy tax bu ëllëgee buñ soxlaa sëriñ bi wala ñu làmb suñ bopp gis suñ bopp. Ñu ngi gërëm ñëpp di salam ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.